Maaleykum, nuyoo naa.
Waaleykum salaam.
Siyaar ñëpp ci àjjuma ji. Yaas, na nga def?
Alaaji, maa ngi nuyu.
Merci. Nga moom fii moom réew mi moom waa nuyu naa la limina le professeur. Waaw, borom daaroo ngi noonu. Moom tey moom da ngeen a cosaanal di tey de, xanaa da ngeen téléphoné te démb si guddi gi.
Cosaan rek.
Kii de mbokk saraxole la dem tey.
Soninke.
Ah, Soninke.
Saraxule.
Mea culpa.
Maa ngi am benn ku nekk Mbuur ku ma naan nuyul ñu Yaasin, ne ko saraxule yëpp. Kontaan nañu ci
Oh, maa ngi Suba ñeneen laay nuyu.
Waaw.
Ah non, Lundi.
Suba. Lundi.
Ma nuyu ñeneen, xool ñu ma neex rek ma nuyu leen.
Nga ne lan la? Nga ne la lundi.
Ma xool ñu ma neex ma nuyu leen.
Demal Fuuta.
C'est comment lundi?
Altine.
Lundi, lundi.
Altine.
Ay man suñu tubaab bi lee. Laa ilaaha illallaah. Mais Birahim, sama rakk ji Mamadou Fofana.
Alors.
Le grand-mère.
Yaa ngi
Par force et par Waaw, ba suba di ngeen ñëw.
Baa yaa ngi waajal.
Waajal.
Waa
Suba de boo leen ñëwulee lundi.
Suba Senghor gi nag suba.
Tey lan moo am?
Non, waaw, suba nag laay génnee Senghor gi.
Tey lan moo am?
Yii tey ngel la.
Senghor.
Ban heure lay commencé?
Tey dañoo am ngel.
Ban heure lay
Yaas ngel, xam nga ngel. Oh, dama juum waaye dama waroon indee benn vidéo ngel sax.
Ban heure lay commencé?
Yaas moom ko nekk tubaab la. Xamul ay ngel, ngelu séeréer yooyu.
Billaahi xam naa ngel.
Lekkati ngand yi xam nga ko.
Billaahi xam naa ko te dama koy sax fecc.
Ah bon? Yaas, te ngaa ñëw may ma fii tuuti ngel ma ko.
Alaaj. May maçon.
Te fii.
Frédéric. Bakary may maçon.
Bakary may ko son ngel. May ko son. Waa le grand-mère.
Waaw, mais dama ne ban heure ban heure la ngel gi?
Ngel gi ngay ñëw Non, ngel bi ay 20 heures, 21 heures rek. Oui, ngel bi kay comme que yaa ngi Dakar.
Maa yaas di ñu gis sa ngel gi.
Waaw, ñëw leen nag, foofa na mën na leen jël si.
Boobaa na nga woo caméra yi ñu toog nag ndax dama koy.
Non, dañuy filmer kay foofu.
Non, dañuy ñëw ci ngel gi tey. Tey moom dañuy ñëw ci ngel gi.
Ñoo fay jiitu foofa na.
Waaw.
Nga ne ministre bi.
Dégg na ko.
Ab ministre de la République moom, alaaji.
Ministre bi daal li mu wax dafa leer.
Day moytu yenn Yenn wax yi.
Waaye déglu ma.
Non, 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 ay non, yëguma ka. Xam nga yab nit ñi mënul weesu naan ay yëguma ko. Ci te nga nekk.
Déglu ma fii, déglu ma.
Alaaji, loolu moom ak nu mu mel sax Aïssata Tall Sall ak li muy représenté.
Waaw, non, déglu Waaw,
Voilà.
Waa léegi wax waa yow.
Waa léegi ba bàyyi El Hadj moom après ñu xool.
Jaar-jaaram waru taxaw fii naan.
Sa palabre.
D'accord naa ak yow foofu.
Sa palabre.
Foofu d'accord naa ay.
Sa palabre jeex na. Non, yow wax nga li ngay wax ba pare, mais bàyyi ma wax. Moom li ngeen ko yëgandoo. Loolu la wax, waaw. Yow xanaa xamul coowu passeport yi du jamonoy Aïssata. Et puis dafa war a wax sax, moom dafa war a wax, moom daa war a wax. Nga ne na noppi, lu tax muy noppi?
Non, waxuma na noppi de.
Ah kay.
Non, dama
ne boo de non, dafa war a wax parce que Waa déglu rek, département am la.
yëguma ko.
Yow da nga koo yëgoon te journaliste nga.
Waaw.
Yëgoon ko.
Non, maa ngi nit ñee ko.
Non, dama lay laaj rek.
Bu ñu jàppee waa ji.
Waaw, non, ñun ñëpp ko yëgandoo.
Waaw.
Waa léegi dama ma expliquer la.
Waaw.
Affaire yi nekkul ci jamonoy Aïssata. Nee nañ jamonoy Sidiki la ak une partie de Amadou. Déggoo ma de. Léegi nag moom ñëw na. Mook sénégalais ñoo ko yëgandoo, waaye coow li du loolu. Yow kay da ngaa yeb Aïssata rek. Xam nga coow li lan la? Passeport diplomatique. Kitis kayit wa koy joxe ba nga am ko ci ndeyu mbill gi lay jógee di Macky.
Non, man kay wax na.
Passeport diplomatique, Birahim, bokkul ak passeport simple. Xam nga li ma la xa dem déposer li Macky Sall, képp ku mu waxul ne di nga am doo am.
Dëgg la.
Même ay ñoom Sidiki yooyu ñu ci tudd noonu ak ñoom Amadou Ba ak ay xaw ma seen c'est pas mais affaire étranger, mais ñooñu sikkin lañu. Mais ndeyu mbilli goo xam ne yow boo waxulee passeport diplomatique comme décret, xam nga léeg-léeg dañ naan décret présidentiel, léeg-léeg gars yi ne la loolu ab digression lu inutile, lu amul njariñ, présidentiel bi jaru ko parce que arrêté ministériel, préfectoral, ñeng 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 ñeng, municipal, waaye décret benn la, point, mooy passeport diplomatique. Macky Sall ci boppam moo war a wax nit ñi passeport yu bëri yooyu yëpp. Ah waaw, xanaa ay faux passeport la. Léegi nag bu dee ay faux passeport la nag, waaw kay, ñu daal di koy setal, mais bu dee yu baax la moom la.
Ah, ay passeport yu baax la kay parce que.
Ah, en tout cas pour nga am ko daal di nga remplir ay kayit, ñëw indi teg.
Déposé ko ministère des Affaires étrangères, ñu jël ko yóbbu ko présidence.
Ah.
Mais toute la confection se fait au niveau du ministère.
Et le dernier mot?
Le dernier mot, le signataire.
Le dernier mot appartient à qui? Non, dama lay laaj. Ah, à Sidiki wala Amadou?
Non, avant Sidiki dafa fa doon joxe. Balaa après le ko président jëlaat.
Bàyyil jàmbur. Waaw. Yaas na
Bu yëgee war naa yëg, bu yëgul war naa yëg.
Billaahi maa la raw.
Ah.
Aïssata nag bu yëgee war naa yëg, bu yëgul war naa Waaw.
Non, day yëg sax. Aïssata kay bu nit ñi yëgee moom day yëg.
Moo war a njëkk yëg.
Waaw, day yëg kay, day yëg. Léegi fay ngeen wala laala bu leen.
Laa la ko.
Te pourtant budget bu bees bi, Macky Sall nee na ñëpp dinañ ñam. Billaay, bu yeboo yaas nga préparé wu. Macky Sall toj na benn journal. Macky ñëpp la ñamal budget bii.
Mais joto ñun ñamaguñu, jotaguñu.
Ah, ñun de ñamaguñ.
Ñun bokk nañ léegi ci mouvement ñu ñamaguñu.
Waaw.
Ñun ñamaguñ.
Ñun ñamaguñ bu ñëw Aziz Thior.
Adhéré nañ.
Boo géej waaye.
Adhéré nañ.
Ñun de léegi bokk nañ ci Birahim. Ñun de le premier ba le 8 ñamaguñ. Dégg termine yéene kay ñëw ak ñun ci Dominique Strauss-Kahn, xaritu Nafissatou Diallo.
Ma woon.
Jiite woon FMI. Nee nañ ndax moom dafa gën a nekk sénégalais que des médias. Am na benn quotidien suisse, La Tribune de Genève, nee na Dominique Strauss-Kahn janvier yaas Macky Sall recevoir na ko.
Janvier bi passé.
Ba ñu ne déet, ci teewaayu Amadou Ba en tant que ministre économie ak finance ak Birima Mangara. Déglul de, ñu ne déet waay, février de la même année Macky Sall recevoir na encore Dominique Strauss-Kahn waat. Waa ji il gagne plus de 600 000 millions, loo ëpp genn wàllu milliard. Te li gën a doy waar ci marché yi mooy waa ji du fay impôt.
Te bëri na ci morom.
Du fay impôt.
Day gàddu rek yóbbu.
Boppam rond bi. Roog basket. Ñuuloon rek ñu
Tuuti ma ne niroo nañu.
Bëri na ci morom. Dëkk bi ñu dul fay impôt.
Jox ma ko fii, jox ma ko fii. Kii lu ma ko bëgg a wax tey xeeb ko jox.
Rawatina.
Parce que bu ma taxawee nii damay gëstu yaas, te bu ma defee damay jàkkaarloog yaas. Dégg nga, waaye yaa ngi nii léegi journal bi ne waaye léegi tubaab bii moom xanaa moo gën a nekk sénégalais que des médias.
Bàjjent.
Yi nga xam ne jox nañ ko impôt 3 milliards. Nel benn. Ñaar. Démb dañ leen a indil huissier mu ñëw toog ci buntu kër gi. Demandez-moi le pourquoi.
Ndax?
Pour def inventaire. Xool matériel bi ci biir kër gi nan la toll, mbete ko yor bitik.
Maître nag suñu xarit la de, ñu ngi koy.
Yéen est-ce que xam ngeen ne yéen fi mu ne nii seen ba yéen est-ce que xam ngeen ne yéen fi mu ne nii léegi ngeen bàyyi yéen ñëpp? Am ngeen feneen foo leen dem.
Ah, ñoo ngi kii.
De inventaire kay borom bitik bu koy def moom.
Bien matériel.
Soit xool ses bénéfices wa ilaa tàggatoo ak waa koñ.
Suñu table yi lañ bëgg a xool ñaata lay jar ak suñu micro yi ak télé yi.
Ak fii lii.
Ak caméra yi.
Barke Rasulaay, buñ ci boole woon nit ñi de léegi waa ji fay 3 milliards.
Ci boole clim yi de.
Yaas rek day fay genn wàll gi 1 milliard 500. Barke yonent, ah yaas yàlla moom moo ko def. Xam nga ne man sama zaar gi moom sénégalais jaralu ma leen million. Dégg Thierno Alassane Sall moom ci boppam jàpp na ne lii xaxar la, acharnement songu waa groupe des médias. Gis nga ko yow ci jamono jooju Guy Marius Sagna yu mel noonu lay kaas, ñu ne ko ci biir kaso bi. Moo tax waa société civile nee nañu danañu ko libéré. Walf Quotidien ñëwal ñu ci ces dauphins qui jouent leur avenir. Merci. Man sooree.
Sora.
Sora.
Oui.
La goro.
National.
Mais li journal bi bind ci biir moo grave. Heureusement qu'il y a le point d'interrogation. Le dauphin préparé. Waaye daal laal point d'interrogation bi mooy est-ce que Mimi jamonoy wut base la toll. Amadou Ba moom bon solal nañ ko yére bi, waaye est-ce que bëgg na yére bi ak yére bi est-ce que jot na ko ndax war naa mën a wutu Macky. Abdoulaye Diouf Sarr buuxante moom dafa ne kenn du dem, kenn du dem, kenn du dem ba ko fi moom Diouf Sarr. Grand place ñëw ak Li des médias di dund la suñ baay di dund daaw dañaa ca Tëngéej.
Moog Amadou Ba nag yem.
Malgré les pressions fiscales et foncières de l'État.
Terewul.
Dégg nga corps de contrôle yeeg absence su grand investissement yeeg, waaye teewul ba tey ma nga téye Tëngéej nag de. Te lu ne la góor gi dund 200 agents recrutés nañ leen pour wàllum tali bi ak yu ni mel. Dégg nga loolu ah mu ne monsieur le maire.
C'est parce que opposition la bokk.
Waaw kay, ndax opposition la bokk. Sud Quotidien ñëwal dund gi nag seer na yaas nag, dund gi seer na. Salaire yoo xam ne lu yàlla xam doy na. Gobar ay salaire u gobar jaase ngi nii salaire yi. Oh non, lii moom du gobar jaase.
Doo ko laal.
Lii moom ah.
Doo ko laal.
Ah non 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 non, ça je reviens ici alors. Voilà. Dégg nga Birahim, pañe bee suñ yaay di jël di yóbbu marché maar de ah déet, kii du maar déetaali Waaw, maara di taal.
Kooku du gabar jaasi.
Déedéet, dégg nga source a ñëw ñun ci waa Yewwi Askan Wi foofa na.
Oui.
Léegi nag.
Ñëpp cotise pas njàtt pas.
ñoom Voilà, cotise pas njàcc pas, waaye cotisation bi nag reyuñu nit ñi.
Doo dem Oui.
Mouvement ak parti dañ ne lu waaye am indil foofu nag dana poser problème de.
Parce que am na ay mouvement yu.
Non, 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 di nga gis koo xam ne war naa mën a joxe 10 millions.
Oui.
Ne man 500 000 la am, moo tax dañoo waroon a sas.
Waaw, nañ sas.
C'est plus de 30 entités.
Oui.
Caution bi 30 millions la.
Ku
Ku ne na indi un. Booy benn ñaar, ñu ne léegi campagne ku ne na indi 10.
10 millions.
Signataire bu ne war nga mën a indi xaalisu campagne wala joxe caution.
Mbaa du bëri ñu daw.
Doole bi.
Mu ne.
Non.
Est-ce que ñëpp ñi ci nekk ñëpp am nañ doole bi?
En tout cas réunion bu ñu toogee dañ naan parti yëpp ils sont à chance
également.
Ñoom ñëpp ñoom ñoo tolloo ci kanamu tout. Loolu la dégg nga, mi ngi nii, mi ngi nii gars yi, voilà budget baa ngi nii nag, les grandes lignes du budget 2022. Dégg nga loolu yow kii léegi waa est-ce que journal bi mi ngi fi?
Ok, mi ngi fi.
Voilà, ngi nii, voilà.
Exclusif.
Budget bi mi ngi nii, loi de finances initiale 2022. Macky Sall ñëpp la ñamal.
Oui.
Macky nee na ñëpp dinañu mos ci budget wu 2022, 5160 milliards. Macky Sall nee na université yi dinañu mos.
Oui.
Dégg nga loolu yaas? Jàngalekat yi di ngeen mos.
Dinañ ñam.
Ñoom mos ñoom.
Ndaw yi di ngeen ñam. Santé.
Di ngeen mos.
Emploi.
Di ngeen mos.
Jigéen ñi.
Dañuy mos.
Jeunesse bi.
Ñoom rek bu ñu mosul kenn du mos.
Étudiants yi.
Ñëppay mos.
Baykat yi.
Ñëppay mos.
Waa Casamance.
Casamance moom mos mosaar leen ndax Sonko.
Waalo li ko war Ndar.
Foofu mbayum ceeb gi bee tax.
Dañuy mos.
Pharmapolis.
Dañuy mos.
Fii ci kaw fu ma njëkkee.
Université.
Université.
Ñëppay mos.
Jàngalekat yi.
Ñëppay mos.
Santé.
Ñoom moom ñëpp da lañuy.
Del mos rek.
Bu ñu mosul kenn du mos.
Voilà, emploi.
Ñëppay mos.
Jigéen ñi.
Ñëppay mos.
Ah, Macky dafay insister ci jigéen ñi. Jigéen ñi.
Ñëppay mos.
Mos mos ñoom alaaji.
Dañuy mos.
Mos. Ah, alaaji.
Ak mété.
Lii moom
El Hadj yaa ngi mos sax xamul lu ñuy mos.
Lii moom yàlla bu ci caddu bu ci.
Yow yaa ngi mos sax xamoo looy mos.
Bi alaaji yow yaa ngi ma naan di nga mos te yow xamoo looy mos. Bu dee mos nag. Waaw, non, loolu la wax.
Non, dana jigéen moom daa tombeeg jigéen ñi sax.
Waaw, non, Macky la. Waaw kay.
Jigéen ñi la tombé.
Waaye dafa insister ci jigéen ñi ak jeunesse bi, mais surtout jigéen ñi. Da danañu mos. Mooy budget bi ren deux kii 5000 milliards yi. Macky ni mu ko séddalee. Amul secteur bu dul ñam. Ñëppay mos te yow mii di nga mos. Non, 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 alaay kaay rek.
Non, budget bi suñu koppar la.
Non, ñin la benn, on recommence. La classe, oui.
Oui.
La répétition est Merci Mamadou Fofana, tu as deux points de plus.
pédagogique.
Macky gat
Ca mos ba.
Ca mos ma. Très bien. Macky Sall mu ne budget bii dafa bëgg réew mi ren ñëpp gis ci seen bopp. Waaye budget wu milliard, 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 alors que y a des secteurs qui seront oubliés. Nee na loolu du fi am. Ba tax na foofu on recommence.
Oui.
Mu ne université yi.
Dañuy mos.
Jàngalekat yi.
Dañuy mos.
Industrie.
Dañuy mos.
Santé.
Ñoom moom bu ñu mosul kenn du mos.
Jëlal yaas emploi.
Dañuy mos.
Jigéen ñi.
Ñëppay mos.
Mais surtout.
Mos mosal.
Dégg jeunesse bi.
Ñoom it bu ñu mosul kenn du mos.
Baykat yi.
Ñëppay mos.
Waa Casamance.
Ñoom moom bu ñu mosul kenn du mos.
Ndar Waalo lu ko wër.
Ñoom ñëppay mos.
Pharmacien yi.
Dañuy mos.
Mu ñëwaat santé. Mais il a insisté ci.
Jigéen ñi.
Mu ne leen.
Mos mosaat.
Mos mosaat. Merci beaucoup.
Mais waxul baykat yi.
Si non, alaaji, alaaji yow si baade.
Wax na
Alaaj baykat yi la njëkkee.
Baykat yi la ñu njëkkee.
Baykat yi.
Baykat yi, l'agriculture.
Sàmmkat yi nag.
Mi ngi nii.
Sàmmkat yi.
Non, quand on parle de l'agriculture, du secteur primaire, secteur primaire, c'est les baykat, les sàmmkat et les nappkat.
Oui.
École daara yi nag.
L'éducation.
Maître coranique.
La presse nag.
Oui, non, ñooñu compte bloqué. Yéen doo leen mos. Dégg nga bilaay le témoin ñëw ñun Macky gis nga passeport diplomatique yi.
Moustapha Niass Yaas. Ku xam passeport diplomatique yi la.
Kan?
Xaayaar Moustapha Niass. Xaayaar ku dégg séeréer. Wala njàng meeg njàngale mi suñu xarit baa ngi nii laas nee na gis nga ko lii xeeñ daal mooy wàllu njàng mi de ren coow mun na bañ a am parce que Macky nee na.
Oui, jàngalekat yi dañuy mos.
Voilà, très bien, merci foofu. Au moins tey moom ci suite critique yéen kaay ñëw ak ñun ci gis nga investiture am na ñu dul mos.
Ah oui.
Ah oui, Macky Sall mooy buur di bum di bumi.
Ah mais daan lañ dul mos.
Ah.
Luñ dul mos nag.
Ci koppar
Ah, Macky mooy mosale. Macky mooy mosale. Dégg am na courant boo xam ne nag wala APR fépp nañu te ñu ngi ci biir APR. Journal bi nee na Yaas, il faut suivre Yaas. Yaa ngi suivre, yaa ngi suivre.
Maa ngi suivre kay.
Direct news yow ak ñun ci tàngoor ba nekk palais bàyyi sa studio télé xoolal clim bi mais dara mi ngi tàng tàng jër la def. Dégg nga loolu, dégg nga loolu Birahim, dégg nga Birahim, 24 heures nañu xoolal ndajeem France Afrique tey lay ubbiwaat ca Montpellier. Journal bi ne ndax danañu battre waat carte gi. Est-ce que africains yi dinañu mos? Man maay Maître El Hadji Diouf tey.
Waaw, ma ne nan la ko nan
Waaye yow 24 heures ngay waxal wala Yacine?
Yaas lay wax.
Ma ne.
Oui.
Nan la continent di dajeeg dëkk?
Ah. Lo wa that is a question.
Nan la continent lëm.
Sa question bi du question.
Applaudissez waay gars yi. Waaye tàccu leen Yacine waay, yéen tamit nag moom foog na bo tàccu leen Yacine waay. Ah non mais ah yéen ñi soxor la waay.
Yaakaar soqaliku ci benn dëkk. Ci continent bu koomee bu amee koom.
Ah.
Ni Afrique.
Ñoom si ñun la ñuy roote.
Koom boo xam ne réew ma ngeen di dajal amuñu koom gi. Koom boobu amoo leen ko seen ressource naturelle yi.
Wallaahi.
Waaye ndajem continent wu lumb ak benn dëkk.
C'est grave.
Ah loolu yëpp pour espérer mos.
Oui. Te ñoom dañ leen di ñamal.
Te ñin ñoo leen di ñamal ñamalaat leen.
Te mos gi kat dañ koy fayaat. Dañuy mos ba pare fayaat.
Ñoom kay mosuñu.
Ñun foofu ñun si ñun la ñuy roote.
Ñoom kay dañuy
Xam nga ne li Yaas wax nii c'est grave.
Oui, bonne question.
Foofu.
Oui.
Yaas nee na dañuy mos ba pare fay.
Et
Oui.
c'est pas gratuit.
À tout à l'heure. Yaas nee na dañuy mos ba pare fay. Loolu tamit ñun Afrique ñun yàqu nañ rek.
Bàyyi gros kon ma wax.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara. Moom Fofana yaa ngi mosi ji. Yàlla yàlla jàppale. Merci beaucoup. Aywa, ñu ànd nag ak El Hadji Mansour Diop ci revue di ci titre yi, ànd ak Birahim Diadji Touré ci commentaire yi ba tey ak El Hadji Mansour Diop ak Mame Mbaye Ndiaye, ñu daal di faram-fàcce xibaar yi léegi lay doon incha allah.
Asalaamaaleykum Yacine Mambey Birahim, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan. Sama micro sa bos bu Yacine ak bu Mambey ak Birahim bokk na ci li ñu comptabiliser ab huissier de justice moo fi ñëwoon démb duggul, waaye bu ñëwaatee bi la yoon dana dugg. La mu ci jublu rek moo di xëy na xayma li nga xamante ni bii mooy moomeelu Sen TV, dajale ko lépp dafay ñëw ci ndigalal impôt et domaine. Xëy na ndax redressement fiscal yi nga xam ne dafa ànd ak xaalis bu waa Sen TV war a fay, bu ñu ko fayul nag xëy na ñu xayma la ñu am miraas leen benn yoon. Da ngeen di xëy si doole am micro boo leen waxee tubaarkàlla. Waa ji de bu ñëwaatee dana dugg bi la yoon. Boobaak léegi nag am na ay kilifa yu ci yëkkati seen ay kàddu te kenn mën ci génne acharnement bu metti bu nguur gu Macky Sall yi def ci kaw groupe des médias. Thierno Alassane Sall dénoncé na ko ak yeneen i kàngam. Dinañ wax itam ci ubbiteel l'école yi ak seen tenue yu bees yooyee nga xam ni lu toll ci 2 millions yi élèves daañu ko am. Xaalis ba toll ci 10 milliards. Ministre de l'éducation nationale nee na awale nañu ko fi ñu ko war a jaarale. Waaye question bi ci samp mooy 6 millions yi mètre la ci 2 millions yi élèves. Xanaa xëy ne ku nekk 3 mètre ngay am, 3 mètre nag ñaari tenue moom xam naa ni question ba des na ko faram fàcce Mambey. Xibaaru sport ci biir xibaar yi lay doon. Yéen a kay lañ koy ndar keppe ni tuut yooyu lay xibaar Mambey moo koy faram fàcce, maa nga ci commentaire yi man.
Ngook El Hadj, laata ñuy dem ci waxtaan wi, yaakaar naa ne moto trafic yi tamit kenn du ko xayma de, wala sa lay bokk. Kon Yacine, ñu wàcc profité si dem ñëwaat xool circulation
bi. Ñu ànd ak Aba Diatta laaj ko ma ndax xayma nañ ko.
Voici Trafic News.
Aba Diatta.
Oui, Yacine.
Mbaa jot nañ laa boole ci xayma gi?
Ah, xayma boole guñ ma ci.
Ah, boole guñ la si. Maytul ñu romb la.
Fuñ leen di koje si
Maytul ñu romb la, dégg nga. Ñu romb la daal di koy xayma. Aba, foo nekk?